Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Delluwaat leen nuyu bu baax a baax, dellu it rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbaleek coow la am ci diwaanu Matam. Ñi nga xam ne dañoo amoon suuf fa phosphate Ndendour yee jaar te ñu jëlee woon leen fa, war leen a dàmp ginnaaw bi ñu dakkal ndàmpaay li, ñoo ne nag mënatuñu ko, tax ñu taxawal ak kuréel. Bëgg-bëgg gi mooy ñu jox leen seen suuf baa ñu jox leen ndàmpaay li. Lu aju ci ndaje muñ doon amal ca ville bu Amady Unaare, fa la ñu ko waxee. Sàkku nag ci premier ministre Ousmane Sonko mu lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy dund ci diwaan boobee. Diwaan ba la ñuy dem ànd fa ak Ali Bandel Niang.
Askan bu Sëngeem mer ba futu itam ñoo woote rassemblement ngir interpeller njiitalu jëwriñ yi di premier ministre Ousmane Sonko ci li ñeel dossier phosphate yi ci Matam. Gannaaw bi ko ministre bi suspendre ci tukki bi mu doon amal fii ci Matam, ndàmpaay ga lañ waroon jot ba léegi kenn fayu leen ko. Dina ab dogal bi nga xamante ni sax dafa jaare sax daal di aakimoo seen suuf, nde benn béykat amatul sañ-sañ bayee ci bërëb bi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ngir amal extension société bi di Somiva. Jafe-jafe dund gu metti yi ñuy dëkkee nag tax ba kuréel gii di mouvement Fouta Insoumis daal di woote assemblée générale addu jëmale ci mbir mi.
Boo leen gisee tey ñu taxaw fi, le mouvement Fouta Insoumis taxaw fi, c'est parce que dañoo amaat métit laay wax. Lu fi am amul fenn. Fii ñoo ngi fii di exploiter depuis des années et des années, mais ba léegi gisuñu dara. Ñoo ngi nii avec la jeunesse, jeunes yi liggéeyuñu. Kii bi moo ngi dem, suñu àll baa ngi dem, njur gi baa ngi dem. Boo leen xoolee fii, xam ngeen ni njur mënu fi dem, te dafa am ñu fi nekkoon yor fa seeni kër, doon fa sàmm, doon fa bay, doon fa daje, mais léegi loolu yëpp perte nañ ko. Boo leen gisee la déforestation, suñu forêt moo ngi daw, garab yaa ngi dee, ñoo ngi gas chaque jour, ñoo ngi gas di polluer suñu atmosphère. Gis ngeen les camions bu ñu fiy jaar di dem aller retour, ñaata mala la ñuy fiir ci kaw tali bi? Xaw ma daa bàyyi ngeen ci xel. Boo leen gisee ñoo ngi taxaw di xeex pour future génération la. Ñun suñu pap yi dañoo xeex a xeex ba sonn, mais le combat ñun ñoo ko war a porter. Ñun nangu ko, on est la relève. Ñu bañ ko, on est la relève. Nañ ko xam. Combat bi tamit man dama si woo ñëpp.
Ca site bi ñuy exploité phosphate yi moom amul benn yëngu-yëngu daanaka. Bi fi ministre Birame Souleye jógee ba léegi, engin wu Somiva yi tourné tuñu. Mu dina am coup dur mu ñeel société minière bi nga xam ni dara yëngatu fa, waaye itam askan wi wéy di ci loru, ndax boobu ba léegi mënatuñu jot ci seen tool, waxaale wuñu sax càmmkat yi mun faa yóbbu seen jur ngir wutib ñax.
Ñoom askan woowee, li ñuy laaj lu jaadu la, waaye nag ngir mu mën a tege ci yoon, faw dañuy dem fañ ko war a waxtaanee, ñu waxtaanee ko fa. Loolee mooy gis-gisu Omar Diong, mi ngi bokk ci collectif organisation société civile, sàkku it ci gouvernement bi ñu teggi seen loxo ci fi ñu ko teg, mu di blocus bi nga xam ne teg nañu ko ci ndoddal société yi ba mu jur leen ay jafe-jafe. Ñu teewlu ay kàddoom moom Omar Diong, Ali Bandel ñaa moo ñu ko taataanal.
Muy ci ndàmpaay bi. Ñaari yoon la ñu woo Somiva ci ndàmpaay. Benn bi ndàmpaay ba amoon na. Somiva moom, li ma mën a wax mooy te seede ko te kenn munta ñëw ne li may wax ni du dëgg, mooy mosul bañ a da fay ndàmpaay. Parce que tamit mënoo dëkk ci dëkk boo xamante ne c'est un état de droit, nga ne yow doo respecter la loi. Loolu mu amul fenn. Mais léeg-léeg nag ñun dañuy dem ba nga xamante ni suñu xër ci li ñuy laaj, dañuy laaj ba laaj loo xamante ne nii nag wax dëgg yàlla day mettee comprendre. Bu ko defee kële da lay woo ci waxtaan ba pare, gars yi nag duñu bëgg a waxtaan. Léeg-léeg ñu bare dañ naan non, li ñu jot a wax wax nañ ko rek, duñ ci dellu ginnaaw. Xam nga loolu tamit bu demee ba mu yàgg rek, fu mu xam ne di doonee benn mbir mi day daal di cóol. Donc moo tax mën nga wax li ngay wax, mais waxtaan dafa baax ci loo gis, même ci guerre bu gën a bon waxtaan daf ci baax. Waaye wax naa lii rek, du ma ci dellu ginnaaw moom. Loolu adduna bi doxeetul noonu. Leeral xale yi, ndax xale yi ñu ngi wax ci affaire yeewi mbuumu jaam. Mbuumu jaam nag mënoo ko yeewi, yeewee ko leneen lu dul dëgg. Li noot Afrique mooy ñàkk bëgg dëgg gi. Ko dëgg bi mooy loolu. Bu état ubbee léegi buntu trésor, di nga gis Somiva dem wàcce ko fa, wàcce fa xaalis bi. Ñi ko moom dem seddoo seeni xaalis. Man damay laaj mooy suñu ndaw yooyu, naka la benn société mën a employé ay nit te société bi nekkul di emploi, amul emploi, dañ ko teree liggéey bi. Kon noonu nag bu ñu réduire zone d'action bi, noonu la société bi di réduire effectif bi.
Waxtaane leneen mu di intersyndical gi jaboote lenn ci liggéeykat ci Albert Royer.
Fas nañu yéene kon yéene ji ñu am ngir dem ci gerew duñ ca teggi, duñ maanaam duñ ca jóge. Seen bëgg-bëgg nee nañu mooy seen salaire yi ñuy dagg ñu daal di koy dakkal. Bëgg nañu it kilifa yi jiite kër ga xool anam yi ñuy doxalee, ndax gis nañu ne daal lii seen àq ak seen yelleef liñ ci respecté bariwul. Tey jii lañ doon amal am ndaje mu doonoon ci teewaayu Yaay Kumba Ndiaye, caméra Yaya Diallo.
Liggéeykat yi nekk hôpital Albert Royer bu Fann dañoo mere ba futtu waa direction hôpital bi ndax seen salaire yi ñu nekk di dagg.
Mais tey li ñu génne fii lu musul am Albert Royer dafa ne day dagg salaire u travailleurs yi. Tuddee ko nag trop perçu pour nee naay dañuy tuur lëndëm, te defe naa ne lu mu jéego bu mu def rek balaa teg tànkam ñu xam fi mu jëm. Loolu moo waral tey ji suñu taxawaay fii, moo waral tam ba tey jii kenn mënut a taxaw fii ne la tey ji fayeeku na. Ba
Suñu sukkandikoo ci seen secrétaire général, directrice bi ñu muy doxalee ci biir hôpital bi jaarul yoon.
Pour te dire, dafa nekk nu ko neex ci biir Albert Royer. Waaw, contrat yi nga xamante ni moom la vacataires yi amit ba léegi ni signé wu ko. Mu ngi toog ci kër gi di def lu ko neex, te ñun dañoo yuuxu fu ne ba léegi gisuñu.
Ñoom nag danoo jàpp ni ñoom ñoo nekk ci dëgg, ba tax na nag dinañu tegaat préavis de grève bu bees.
Fu naa ne ñu nekk en grève ñëpp dañu nekk ci seen légalité, seen droit la ñu nekk. Parce que on avait déposé un préavis de grève buy waaj a expiré, fi mu nekk dañ koy déposer parce que ñun doxuñu ci daray tooñ.
Ci sunu ay sources, dafa mel ni salaire yooyu ñu nekk di leen dagg am na fu ñu ko teg, ndax ñoom liggéeykat yi ñoo nekk ci grève bu amul àpp.
Ñu wutali diwaanu Kul, ma nga ca département bu Tivaouane. Am na fa dëkk bu ñuy wax Daaru Gay. Dëkk la boo xam ne warees naa roy ci moom, ndax ni ñuy doxalee ameelul tubaab bi benn lempo, ñi ngi fay ni mu ameewul kon buur benn lempo, ñi ngi fay ni mu ware. Loolee tax na it ñuy góorgóorlu di defar dëkk ba. Bokk na ci école yu ñu fa tabax, bokk na ci yoon woow toll na ci 7 kilomètre, bokk na it ci maternité ak poste de santé. Askan wa daal lenn rek mooy seen jafe jamono, seen jafe-jafe jamono ji moo di ndox mu baax, ndax nee nañu forage ba nga xam ne moo fa nekk doyatul askan wa yeewoo ca Daaru Gay. Ñu bëgg nag ñu dimbali leen ci. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu hydraulique ci réewum Sénégal la ñu ama yëkkati kon seen kàddu jagle ko mu doonoon ci CDD bu ñu doon amal ca préfecture bu Tivaouane, doonoon ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Nekk ci commune Koul, seen diggante toll na ci 7 kilomètre. Dëkk bi daanaka kilifa yi nee nañu royukaay la, ndaxte askan wi seen jëmu bopp, lépp lu fay jumtukaay waa dëkk bi ñoo ko fa def.
Ñëpp war nañ koo bàyyi xel, ndax dëkk boo nga xam ne bëgg nañ aw yoon mu yeex, ñu dajale seeni déem ak seen taxaar defar 7 kilomètres. Honorable Diop si tam jàpp ci defar ab tali moom dëkk boobu da amul Sénégal. Daaru Gay man laa ko mos a gis. Daaru Gay bu dee poste santé ba, maternité ba, école ba, jumaa ja ak leneen ak leneen ñoo ko defal seen bopp. Wax dëgg Yàlla, ñu jara bàyyi xel lanu.
Modou Fall di maire Koul nee na Daaru Gay gi lu jëm ci wàllu ay taxe rurale ñoom rek ñoo koy fay ci réew mi.
Bu dee wàllu impôt, man ne Daaru Gay laa gis dëkk boo nga xam ne bala ngeen leen a soññ ñoom ñëw fayal seen bopp.
Waaye dëkk bi de tey jii am nañu ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu ndox ak wér-gu-yaram.
Di doxal dëkk bi, mais am nañu ay jafe-jafe parce que am na loo xamante ni dafa diis ci askan wi, ndax lu ci mel ni tey recrutement sage-femme bi nga xamante ni tey muy sama côté, ndax tey avant dara santé am nañ jafe-jafe ndox ci dëkk bi, ndax ñu fi ferme 9 hectares yoo xamante ni daanaka occupé nañ lépp, mais nag ndox amagul parce que jafe-jafe ndox bu méttee métti la. Te pour nga mën a développer village bi, foog nga am ndox bu doy. Doon ci occasion bi préfet département ci dalal bi ñu dalal fii ci li nga xamante ni mooy préparation màggal bi.
Mu nekk ay junni junni nit daanu jóge fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ngir fekke seen gàmmu gu mag gi fii ci Daaru Gay.
Bàyyeekoo Daaru Gay wutali Lompul, ma nga ca département bu Kébémer. Ñenn ci askan ñoo ne xajootuñu ak entreprise bii di GCO, mu di entreprise bu yëngu ci wàllu mine zircon lay defar ca diwaanu Ñaay. Nee nañu lam leen di yàqal bari na, muy ci wàllu environnement di ci wàllu koom-koom. Li ñu bëgg daal mooy ñu jële ko fa nu mu gën a gaawee. Moo sababoon nag ñu wàcc ci mbeddi Lompul yi doon amal ab doxub ñaxtu. Thierno Birahim Fall.
Askanu Lompul sur Mer ak li ko wër, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp a génnoon ci mbedd mi ngir naqarlu coono yi nga xamee ni si GCO mi di exploité zircon bi ci diiwaan gi teg na leen ko.
Coono ak naqar ak yàq gi nga xamante ni société bii di GCO bokk ci groupe Eramet di def fii ci zone des Niayes. GCO dafa doy na arrêté li muy teg ci askan wi.
Muy naqar ak tiis.
Muy ay jafe-jafe yu nga xamee ni si laal na ci wàllu alom bi ci seen wàllu wér-gi-yaram, waaye itam sooxel na lépp luy koom fii ci diwaan gi fare ci zone des Niayes.
Ku gis tey marché Lompoul-sur-Mer tey ni mu mel tey, nga xam ne impacté nañu leen. Heure bii del doon fekk oto yi fees del lujum, ñu yëpp ba bay bagage, benn bagage amatul tey, lépp yàqu na, tool yëpp yàqu na.
Man liñ ma déclaré ci ay xar yu dee, ay bëy yu dee, mën naa ni depuis tawu ëgg ba léegi diggaatuma ko ci réew. Te loolu yëpp loraa ngay GCO la. Tool yi suñu benn partenaire yi nii boo nga xam ne bu yàgg lañ signé woon convention ak moom, muy def ci tool yi ay pompe solaire, waaye pompe yooyu tey mi ngi nii mat na ci seede, dem na ba tool yu bari dañ koo sempi sànni parce que ndox mi dem na, suuf su xonq cooy lay génne boo nga xam ne ni gàncax ya fa nekkoon benn mënatu cee résister.
Tey jii nag askanu Lompul ñoom ñëpp a génnoon ngir sàkku ci autorité yi ñu dakkal projet bi nga xamee ni si ay loraange yu bëri la leen jural.
Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ la ci bañ, ñëpp xam nañ la ci xeex lu jaaduwul. Monsieur le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le président de l'Assemblée nationale, nga xamee ni nii nekkoon nga GCO doon fa liggéey, question bi yéen ñett lañ koy posé: GCO ban droit la am ba nga xamee ni nii dafay teg naqar nit ñi, arrogé wu tous les droits ci kaw nit ñi, di def lu ko neex te kenn du ko ni déet?
Tubaab bu jógee bitim réew doo ñëw dugg Sénégal visité ba ñibbi te duggoo Lompul. Kon tey GCO Eramet bu ñëwee di détruire Lompul, kon détruire na tourisme. Monsieur le ministre, ñu ngi lay interpellé.
Doxu ñaxtu bi nag askan wi fu ne la ñu bàyyeekoo woon ci zone des Niayes ngir teewe si ko ak mboolem baykat, sàmmkat, nappkat yi fekk baax fii ci diwaan gi ngir nag sàkku ci nguurug Sénégal mu dakkal exploitation zircon bi fii ci zone des Niayes.
Dëkk bi di Touba léegi tey ndox mu sell mu doy am fa. Li ko waral bokk na ci ministre bi ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement jébbal na li ñu naan mandat d'exécution SONES. Yéene ji mooy fexe ba tabax usine boo xam ne day jël ndox mi bàyyi ko Lac de Guiers di ko liggéey nam ware, jëlit ay entreprise yuy topp liggéey bi ba mu tegee ci yoon. Ndaje mi ñu doon def doon ko amal doonoon na fële ca Diamniadio, doonoon it ci teewaayu Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Jëwriñ di ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement ci mandat bi nga xam daal dina koy jox SONES nag, lim ko sant mooy mu def lépp lu mu man ba Touba daal di jote ci ndox mu sell.
Tey nag lii ma signal SONES mooy bu ndox bi yegsee ba buntu Touba, SONES moom foofu la liggéeyam di tàmbalee. Moom moo ñuy gëstul fi nga xam ne foofu la ñuy def usine di segg ndox mi, togg ko ba mu nekk ndox mu sell mu baax moo xam ne du am benn gàllankoor comme ni ñu koy amee ci réew yi gën a am solo. Moom mooy def boobu liggéey, gëstu ko ba wane usine bi ni mu war a mel, fa ñu koy positionné ci Touba. Gëstu yooyu itam danañ ko ci def ak bu ko defee ñoo ñuy tànnal entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu. Waaye réseau bi nga xam ne, parce que boo toggee ndox mi ba mu baax, da nga koy dugal ci dëkk bi, ci réseau bi, nit ñi mën koo jot ci seen kër. Waaye réseau bi nga xam ne mu ngi ci Touba te ñu xam ni donte ñu ngi ciy soox di ci am ay ndam, parce que nit ñaa ngi jot ci ndox di ko naan, ñu sant Yàlla. Waaye fi dëkk bi war a toll ëllëg ak gannaaw ëllëg, il faut que ñu am réseau bu baax a baax, bu gën a moderne, bu gën a am doole. Moo tax bii fa nekk attanul li fa war a yegsi ci ndox, moo tax danañu ko soppi.
Maire bu Touba ànd ak délégation bu takku nag di rafetlu jëf ji nga xam ne kilifa yu yees yi daal nañu koy jëf. Mu ne nag lu ni mel bu anto, askan wu bëri bi nga xam nag ñooy yeewoo Touba dinañu nag jóge ci jafe-jafe yi ndox yi nga xam ne moom la ñu nekkee.
Loolu nag la dëkk bi doon xaar, sëriñ bi moo ko bëgg, moo ko waxoon. Bu ko waxee, état bi fekk na ko ci, jàpp nañ ci, entamé nañ liggéey bi, ndax da nga ne ko ministère bi waxee, liggéey bi sans délai la. Bu ñu signé si convention bi, mandaté bi dafay tàmbali nu mu gën a gaawee.
Liggéey bi nag dinañu ko amal ba atum 2029, wante nag dinañu bàyyi xel bu baax entreprise yi nga xam ne doomu réew mi ñoo ko moom, ngir nag ñu mën a sóob seen loxo ci projet bu am solo bile.
Police centrale bañ doon tabax ca Mbour daloo nañ ko tey ji ci suba. Yéene ji mooy fexe ba gën a taxawu dëkk ba ci kaaraange. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye.
Tabax bi rafet na, mucc na ayib. Soo weesoo mairie bu Mbour la nekk, mu di commissariat central bu police bu bees bi la nga xamante ne dalloo nañu ko ci alxamis jile.
Muy commissariat boo xam ne dañ ko daaneloon bâtiment bi ndax méngootul woon ak service public ni ñu ko bëggee, tabaxaat ko, beesal ko ba mu nekk bâtiment bu moderne, bâtiment bu adapté, bâtiment bu fonctionnel. Ci kaw loolu la monsieur l'inspecteur général Mame Seydou Ndour, directeur général de la police nationale, Ànd ak directeur police yi ñëwoon tey def si ubbi bi muy ouverture officielle.
Bâtiment bi le nag, kilifa yi ne bu weesoo tabax bu yànj bi ñu ko tabax, dinañ ci def lépp loo xamante ne moom la soxla ngir kaaraange askan wi ñu gën ko mën a sàmm.
Ak effectif yu dolleeku, ndaxte comme ni ñu ko waxee, jàngat nañu Mbour, xam nañ dayu lu mu am, te forcément daañu renforcer maillage bi, daañu renforcer capacité yi pour mun ni ñu koy sax di defee mën a porter vraiment comme cela se doit préoccupation population, surtout lu jëm ci xeex insécurité, mais également lu jëm ci yeneen aspect yi nga xam ne laal na mission police.
Mu am yeneen bëgg-bëgg yu askan wi yëkkati ci kanamu kilifa police yi le, mu bokk ci nag ñuy mën di defar passeport file ci Mbour. Directeur de la sécurité publique ne kilifa yi dinañ ci jël ay matukaay.
Commissaire central moom moo porté voix population Mbour, soumettre préoccupation boobu directeur général de la police nationale, mu joxe ci ay garantie, mais fii ak ay bés yu néew wala ay fan yu néew danañ def en sorte que service passeport bi mu fonctionnel tous les jours de la semaine.
Ngir ñu gën a mën a sàmm kaaraange askan wi, waa police di sàkku ci askan woowee sax ñu daal di lëkkaloo ak ñoom, gunge leen ci liggéey bi.
Njàngaleem anglais mi ñu bëgg a dugal ci élémentaire bi, bu ñu deful ndànk, bu ñu jugee ci feet yi du mën a nekk. Sabab li mooy jàngalekat yi ko war a jàngale ñoo ne daal dañoo bëgg bu ñu leen koy def loon ndàmpaay topp ca, mu di indemnité. Bëgg nañu it li ñu naan spécialisation. Loolee tax kon ñu bëgg ab audience seen digg ak ministre bi leen jaboote, muy ministre éducation nationale. Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba teewoon nañu ci ndaje mi ñu doon amal tey jile.
Anglais bi nga xam ne dañ ko fas yéene tàmbali di yoon ci école primaire yi la, décision bi nguur gi jël nag jamono ji ci ay jafe-jafe la nar a nekk, ndax bu ñu xoolee 590 enseignants yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a enseigner ci Sénégal gi yëpp nag, dañoo bëgg ñu defal leen spécialisation, maanaam ñu bàyyi leen rek ñu consacré wu ci njàngaleem anglais mi ci école primaire yi la.
Spécialisation boobu ñu laaj, bu déwénee incha Allahu rabi, ñoo ngi koy ñaan mu spécialisé ñu, maanaam mu def ñu ñi nga xamante ne dañuy mën a consacrer essentiellement ci njàngale anglais, maanaam anglais kese la ñuy jàngale, ndax xam nañu yenn diis na pour ñu mën ko yenu. Et projet bi fi mu toll, état bi ak anglais li mu amee solo ci àddina, ñoo ngi koy ñaan mu spécialisé ñu doon ngir ñu mën a consacrer exclusivement ci liggéey boobu, ñu mën koo doxal.
Bu weesoo loolu, ñoom enseignants yi di réclamer li nga xam ne mooy ay indemnité.
État bi, maanaam ñun ñi nga xamante ne ñoom lañ tànn pour ñu jàngale loola, ñu defal leen li ñuy wax indemnisation cette année, maanaam ndàmpaay boo xamante ne dañ leen ko tegal, ndax liggéey bu ñuy war a def liggéey bu am solo la, waaye liggéey bu diis la.
Enseignement anglais bi nga xam ne ko waroon a tàmbali ci mois de janvier bi li, gannaaw bu ñu delluwaatee ci fête yi lee, jàpp na ne du am, ndax enseignants yi dañ ko fas yéene boycotté bu fekkee ne nag li nga xam ne moo di seen mbëbët, seen ministre de tutelle saafaraw ko.
Ngi ñaan nguur gi mu dajeek ñun, bokk waxtaan ba ku nekk gis ci sa bopp. À défaut de cela, ñun jàngalekat yi dañoo décider banque suñu yoxo ba état bi dajeek ñun, waxtaan ak ñun ba nga xamante ne li nga xamante ne moom la ci séntu mu mën ko am.
Enseignants yooyu sax ñu ngi ñaax nguur gi mu jox leen ay matériel yu ñu gën a mën a jàngalee, ndax lii di anglais dafa laaj ay jumtuwaay yu bees.
Kuréel gi ñu naan Initiative pour la transparence dans les industries extractives siiwal na rapport bi mu def dëxëñ ci ni secteur minier doxee ci réewum Sénégal 2023 gële ñu génn. La ci am bokk na ci koppar yu bari yu ñu ci dugal ak yeneen. Olimata Sarr mooy secrétaire permanente bu kuréel gi di ITIE. Ñu déglu ko ak Cheikh Diop.
2023. Le total des revenus générés par le secteur extractif a augmenté.
Lu jëm ci exercice fiscal atum 2023, total revenu yi jógee ci secteur extractif bi dafa gën a yokk, jóge nag ba 275 milliards atum 2022, yegg ba 380 milliards ci suñuy koppar.
Soit une hausse de 102 milliards de francs CFA.
Suñu si boolee paiements sociaux yeeg environnementaux yi ci atum 2023, kon nag yokku na ba 122 milliards ci suñuy koppar ci secteur bi. 346 milliards ci suñuy koppar nag dugg na ci budget état bi. Secteur minier tamit, revenu yi yokku na ba 96,72 milliards, maanaam jóge na 225 milliards ci suñuy koppar atum 2022, yegg ba 332 milliards ci suñuy koppar atum 2023. Hydrocarbure tamit desul ginnaaw, ndax yokku na ba 5,95 milliards, jóge 24 milliards ci suñuy koppar atum 2022, yegg ba 30 milliards ci suñuy koppar atum 2023. Naka noonu nag 16 milliards dugal nañu ko.
Leneen a ngi ci xibaar, mu di 5 milliards yoo xam ne fas nañ ko yéene génne ngir dàmp ci dëfal ci ñi nga xam ne caabi da leen a féete woon ginnaaw ci jamonoy manifestation politique yi fi woon ak ñi ci loro woon diggante 1 fan ci weeru février 2021 ba 25 ci weeru février 2024. Moo di xaalis bopp mi ngi ñu dëxëñ ci budget Sénégal bi mu war a doxee déwén ak jàmm. Léegi nag dañuy taxaw defu taxaw seetlu ci comité gi ko war a doxal. Comité la goog ma nga ci ministère solidarité nees di def kon bañ a ca bokk ñu mën leen xàmme nu ñuy lijjantee dossier bi. Ana ñan ñoo bokk ci boobile comité, nan la fas yéene doxee moom comité bi, lu mu ci mën di doon, dañuy ànd ak Alxasan Ba ci ay leeral yu gën a yaatu.
Arrêté ministériel numéro 17 450 bu 30 fan ci weeru juillet 2024 moom moo xamle nan la comité bi di doxee. Comité bi nga xamante ni dafay gunge, jàppale ex détenu yi ak yeneen i victime ci jamono ji nga xamante ni fitna yi gënoon na takkarnaase fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci article bi njëkk, victime yi ñu ngi bokk ci période du 1 fan ci weeru février 2021 jàpp 25 ci weeru février atum 2024. Bokk na ci mission yi fexe ba statuer ci fan la war a tënku ci wàllu yoon ak administration ci assistance bi nga xamante ni war na ko andi, xool condition ni ñuy identifier ex détenus yi ak yeneen victimes yi, def ab liste, établir base de données ñi nga xamante ni ñoom la soxal, xool seen profil, identifier lu ñu soxla, xool itam besoin yu gën a jàmp yi nga xamante ni war nañ ko taxawal, proposer ab dispositif suivi évaluation activité yi. Article ñetteel bi mi ngi xamle ñan ñoo nekk ci commission multisectorielle boobu nga xamante ni mu ngi nekk ci ministère des solidarités. Secrétaire général bu ministère bi moom sax moo nekk président, vice président bi mu ngi nekk ci ministère de la justice. Ci secrétariat bi ñu mun ci gis coordonnateur cellule affaires juridiques bu ministère des solidarités. Président bi ak vice président bi mën nañ leen wuutu. Ñi leen mën a wuutu nag ay représentant yu bàyyi ko ci ministère bu ku ci nekk nekk. Ci ñi nga xamante ni ñoom ñu nekk ci comité bi, ñu mën cee jàpp représentant premier ministre ak représentant bépp ministère, délégué général protection sociale ak solidarité wala représentant, délégué général entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes wala représentant, directeur général ANSD wala représentant, directeur général agence sénégalaise couverture maladie wala représentant, directeur général fonds solidarité nationale wala représentant, benn représentant observatoire national des lieux de privation de liberté, directeur général office national des pupilles de la nation wala représentant, ñaari représentant ex détenus wala yeneen victimes yi, ñaari représentant société civile. Comité bi mën na woo képp ki nga xamante ni nag jàpp nañ ne compétence am mën na leen jàppale ci yëf yi. Réunion comité yi, buñ ko defee ba noppi, dañuy def ab compte rendu, président bi moo koy signé wala secrétaire de séance bi. Ni muy doxee nag, budget bi ministère des solidarités moo koy assuré. Buñ sukkandikoo ci ministre des finances, 5 milliards ci suñu koppar daañ ko jagleel victime yi. Ci jamono ji, 112 dossier indemnisation approuvé nañ leen, 99 dossier jot nañ leen jël en charge ci koppar gu toll ci 180 millions. Ba léegi, buñ sukkandikoo ci Cheikh Diba, lu toll ci 1877 nit jot nañ leen identifier. Waaye nag jàpp nañ ne ngir lépp gën a leer, mu ànd ak yemale, faaw ñu xamal leen ñoom nan la ñuy liggéeyee, ñan la ñu ciblé ak bépp action boo xamante ni jël nañ ko, opinion publique bi war na ko mën a xam.
Alxasan Ba, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20 heures di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.